Lu dalee nag jàmm, njiitu réewum Sénégal di Macky Sall dafa mel nii ne ma ngay gën a taral xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex ngir bañ nag feebar bi di coronavirus gën di law nag fii ci mim réew. Loolu nag moom moo tax ba démb jël nañu décision ne dañuy tëj nag suñuy frontière ci wàllu jaww ji. Colikaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne bépp avion buy jóge fa li nga xam ne nag moom mooy ca dëkk yoo xam ne feebar ga daf kaa lëmbe, tere nañu la nag nga yegg si ba fii nga xam ne moom mooy ci biir Dakar. Suñu naataango yi ñu ngi ñuy xamal ne avion yay jógee ca France, Italie, Espagne, Belgique, Portugal, Algérie ak tamit Tunisie dootuñu yegsee fii nga xam ne de moom mooy ci biir réew mi. Suñu naataango yi duñ ci yokk, duñu xamal ne tey ci guddi la ñu fas yéene dëggal ndogal boobu. Autolikaay bi di Le Témoin ne kon réewum Sénégal léegi moom daal dina jël décision ne dafay tëj nag bépp yoon boo xam ne daal feebar bi di Covid 19 dafa doon jaar. Autolikaay bi di Tribune di ko ci feelu, di ko xamal nag ne yéex nañoo def sax li ni mel, ndaxte nañu ko waxte dee képp koo xam ne nag tey ji daal da nga indi nag feebar bi fii ci mim réew, yaa ngi jaaree nag ci avion yi jëlee ko sa réew, ñëw daal di koy indi nag fii ci biir Sénégal. Autolikaay bii di Critique moom it di xamle ne nag décision bii nga xam ne moom la njiitu réew mi def daal waroon na koo def bu yàgg, ndaxte démb ki nga xam ne nag moom moo bees tàq ci li nga xam ne de moom mooy feebar boobu, ab doomu réewum France la, moom it daal dinay indiwaat feebar bi fii ci mim réew. Autolikaay bii di L'As ne aéroport international Blaise Diagne kay dafa meloon ni ab passoire, ndaxte képp ku am feebar boobu da ngay ñëw daal di jaar ñëw nag indi ko fii ci biir réew mi. Le Soleil nekkoon léegi daal di dañuy jël décision ne dañuy tëj nag lépp lu jublu ci suñuy frontière, ñu daal di ci lim ci lu tolloog juróom-ñaari dëkk. Wante am na ñeneen ñoo xam ne it procureur ma nga leen di wër ci xeex bi nga xam ne ñoo ngi koy xeex jëmale ko ci wàllu feebar boobu, ndaxte procureur ginnaaw ba mu jotee ab plainte boo xam ne dafa bàyyee ko ca ministère de la Santé jëmale ko ci képp koo xam ne da ngay yëkkati ay kàddu yu waroo ak ci lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu feebaru coronavirus boobu, procureur daf laa fas yéene déglu. Ci noonu sax lañu daal di woowee démb ki nga xam ne de moom mooy Abdoulaye Mbaye Pekh. Autolikaay bi di Le Soleil du ñu xamal ne moom de ba mu yegsee ci kanamu gendarme yi daal dina leen xamal ne dootul waxati nag jëmale ci li nga xam ne moom moo jublu ci mbirum coronavirus. Autolikaay bi di waa Grand Place ñu xamal ne lu weesu Abdoulaye Mbaye Pekh, Selbé Ndom it ñu ngi koy wër, ndaxte moom it taxaw na fii di wax nag ne feebar boobu amul, si biiru dong la. Wante autolikaay bi di waa Grand Place mi ngi ñuy xamal ne Selbé Ndom, waa gendarmerie de ñu ngi koy wër fépp, convoqué nañu ko, kenn gisu ko, ba pare kenn mënu kaa jot sax ci téléphone am. Ci xeex bi nga xam ne nag ñoo ngi koy xeex jëmale ko nag ci feebar bi di coronavirus, muy laajte nag cet, dafa mel ni nag ne loolu dina am lu koy gàllankoor, ndax ci julikaay bi di Direct News ñoom la ñu gis moom mooy ne ak coupure ndox yu tar yi nga xam ne nag ñoo ngi koy nemmeeku, xeex boobu nag du yomb. Loolu nag moom moo tax boo julikaay bi Direct News di xamle ne waa Sen'Eau war nañoo def seen kéemtalaay kàttan nag ngir daal di indi ndox bi ci ni mu waree. Feebar bi nag di coronavirus dina indi ay jafe-jafe ci wàllu koom, loolu la julikaay bi di L'Évidence daal di fësal. Julikaay bi di Les Échos ne ñi nga xam ne nag ñoom ñooy artistes yeeg ñi yëngatu ci wàllu lamb ak tere gi ñu tere nag ñu amal ay manifestation ci diiru ba 30 fan, ñoom it de ay perte yu mag lañ ci nar a am, ndaxte artiste bu mel ni Pape Diouf moom daal dina xamle ne dafa dépensé xaalis gu bëri doon waajal na concert bu 4 avril, wante Yàlla baax na, nee na su fekkente ne dañuy xeex jëmale ci wàllu ab feebar, moom munul def rek lu dul topp dogal bi nga xam ne moom moo jógee ci njiitu réew mi. Pape Abdou Fall di promoteur de lutte moom it di xamle ne am na ay perte yu mag yoo xam ne nag dinañu ko am, ndaxte mi ngi doon taxawal combat ci diggante Papa Sow ak Siteu, loolu yëpp nag jël nañu ko teg ko fële. Ñu jeexale ko nag ak colikaay bii di Libération, ma ngay ñëw nag ci faatu bakken xale bu am ci lu tolloo 15 at, xale bu jigéen bii di Khady Diouf, moom sax dafa ëmboon ba am 2 weer. Colikaay bii di Libération du ñu xamal ne joxoñ nañ ci baaraamu tuuma kii di Assane Fall, nekk doom ci benn kilifa diine foofu nga xam ne nag moom mooy ci diwaanu Thiès. Moom moomu sax ba ko waa gendarmerie di déglu daal di ne xamle ne nag moom moo faat bakkenu xale bi nga xam ne de moom mooy Khady Diouf. Lu tax nag mu def ko? Nee na Khady Diouf dafa ëmb te nag fépp la doon wër di wax daal ne nag Assane Fall moom moo ko ëmbal. Nee na nag da doon bañ a yàq réputation wu papam, loolu nag moom moo tax mu daal di ut solution, te solution boobu du leneen lu dul faat bakkenu ki nga xam ne de moom mooy Khady Diouf. Caabi féete na ko gannaaw, te suñu naataango yi ñu ngi xamal ne moom ñu ngi koy toppee ci wàllu pédophilie ak tamit assassinat, maanaam rey nit. Lii moo nekkoon.